Dafay wax di def xutba, xolam fees, xolam tooy ci ñeewante gi mu am ci nit ñi bàyyeeku ci seen ay dëkk ngir dund si li nga xam ni mooy aj Màkka. Mu ñeewante leen ci li ñu tàggatoo, ñeewante leen ci li ñu wan ginnaaw seen njaboot, ñeewante leen ci li ñu wan ginnaaw lépp luy événement bu am ci seen dëkk, ñeewante leen ci gan gi ñu gane ji dëkk bu ñu xamul ak mboolem contrainte climatique yi fa am ci wàllu tàngaay, ci wàllu jafe-jafe, financer seen alal. Loolu mooy xutba bu imaam bu Madinatul Munawwar ci jumaa ji nga xam ni moom moo ñu jëkk a fekk ñu jullee ko fii ci Madinatul Munawwar, muy jumaa ju mag ju ama am solo boo xam ni xutba bi jàng nañ ci lu takkoo takku. Mu gën a ñaax nit ñi ci wàllu jàppalante comme ni ko gouvernement bu Arabie Saoudite élaboré, yi jàppale ujaaj yi nga xam ne ay gani Yàlla lañu jóge ci ay dëkk yu wuute ngir mottali si seen juróomeelu ponk diine l'islam. Ñu doon ay ganu Yàlla, noonu lañ leen di woowee. Faaw ñu veiller ci seen nekkin, ci wàllu santé, ci wàllu sécurité, ci wàllu comportement, ci wàllu tatagal leen ci dëkkin wi, surtout xool itam ci seen kaaraange. Imam bi ci ay kàddoom nee na yéene kilifa yi jiite Arabie Saoudite mooy fexe ba kenn ku nekk def sa aj ca na mu jaadoo, ñibbiwaat ci sa ay njaboot, waaye ci ak mucc salimiin. Loolu la leen ñaanal, loolu la leen yéene, mais ci la ñaax itam kenn ku mu ci doon nga am lu ci joué, na nga fexe ba taxawee ko ba ujaaj bi def ajam ca na mu jaadoo ci wàllu kaaraange, ci wàllu nekkinu sell, te du am benn jafe-jafe. Xanaa kon ngeen xam ni kilifay Arabie Saoudite yi ñuy fekk si fii jël nañu seeni ay motuwaay ngir mën a protéger ki nga xam ne moo di pèlerin bi. Mais lan moo tax pèlerin Sénégal bi mënuta am ba léegi kaaraange gu mat sëkk ci diggante fi muy jógee réewam ak fi muy ñëwee Màkka? Moom certes am na ci part de responsabilité, xëy na ci demander l'impossible, wante itam ci promesse non tenue ci ki koy convoyer. Yenn saa itam du doon kenn ci ñoom ñaar, mais ci liy complété seen contrat, muy compagnie aérienne bi wala itam compagnie hôtelière bi nga xam ni foofu la nit ñi war a dëkk, ba ci sax compagnie transport biy déplacé ujaaj bi. Mbokk yi, pèlerinage à la Mecque dafa bëri ay paramètres. Diggante fi ngay verser, fi ñu lay utalee passeport, visa, fayal la taxi saoudienne, fi ñu lay wutale hôtel boo dëkk, fi ñu lay wutale tente bi ngay dëkk ca Munna ak Arafat ak matelas bi ngay toog, ay procédure la yoo xam ni li mu laaj ci ay virement, li mu laaj ci assistance ak li xew ren ci conjoncture bi nga xam ni tënk na àdduna bi, tax na ñu bëri mënuñu am satisfaction ci pèlerinage bi. Mais du tee ñu am lu ñu dénoncé bu fekkente ni bi ci ñun la bàyyeekoo, bu fekkee ñun ñooy responsable bi. Ñun bu ma ko waxee, muy ujaaj bi ci la bokk, agence bi ci la bokk, délégation bi représenté gouvernement bi ci la bokk, mais ñiy dalal gan yi fii ci Arabie Saoudite ci la ñu bokk. Kon nu ñu mën a fexe ba aj gi gën a jàppande ci pèlerin bi, mais pèlerin bi itam xam lan mooy importance aj, mën a dégg lan mooy aj, mën a comprendre lan mooy aj. Alxaj yaani alqasd, da nga am benn cible boo war a toucher. Cible boobu ngay toucher nag dafa am nooy comporté woo pour nga toucher ko ci wàllu ragal Yàlla, ci wàllu yóbbul Yàlla sërica. Mais loolu lépp bu dajaloo nag, da nga am droit booy laaj, ndax da nga fay sa xaalis pour ñu convoyer la ci ay conditions yoo xam ne moom la ñu la proposé, nga sélectionné bi la ci neex, nga valider ko, fay pour ñu rendre le service boobu. Bu fekkee am na ay manquement, kon am na luy opposé wu. Mais bu leen fàtte, yow mi convoyé, yow mii di pèlerin bi, liy bàyyee ko ci xutba imam bi fii ci Médine mooy li ëpp solo ci pèlerinage, muy def sa ay jaamu Yàlla ci na mu jaadoo, mais ci ak dal, mais ci jàmm, ba ñu am benn loraange. Loolu nag ci la ñu war a bàyyi xel. Li tax suñu vidéo tey bi dañu ubbi ay paramètres yu bëri yoo xam ne ñu ngi ci def ay enquête ci jafe-jafe yi am ci pèlerinage bi. Kenn ku nekk ban rôle la ci am, ci convoyeur bi, ci pèlerin bi ci boppam, ci démarcheur bi, ci ñor étape de Dakar, ci ñi nga xam ni ñooy gouvernement bi, ni ñuy négocier hôtel yi, ni ñuy faye taxi saoudien yi, ni ñuy wutale ujaaj bi tente Muna Arafat, matelas bi muy nekk, différence bi am ci package yi, lan moo tax différence yooyu di am, différence yi am ci hôtel yi, pourquoi, pourquoi, autant de questions. Ba ci sax lu xëy na egg guñu ci wàllu commerce ngir wax ko waxtaane ci jamonoy pèlerinage à la Mecque, te lépp daañ ci dikk ak yéen incha Allah ngir waxtaane ko. Mais surtout ñu bañ ci génn aspect bi nga xam ne mooy ci ëpp solo, muy aspect jaamu Yàlla bi. Gars yi, li coow li bari lool ci aj Màkk gi, li coow li bëri bëri ci logement yi, lekk yi, xaalis bi, problème avion yi, wàllu kaaraange gi, xutba yi yëpp ñu consacré ko ci pèlerinage. Mais aspect bi ci ëpp solo mooy aspect jaamu Yàlla. Aspect jaamu Yàlla moo ci ëpp solo. Waaw, jaam bu taxaw ci kanamu kilifaam di jaamu si, am nu mu war a toroxloo, am yu mu war a muñ, am ay jikko yu bu ko mokkul woon sax war na ko jàngat, ndax place bi ñu koy jagleel mu ñëw fa, defe naa ni kooku am na lu mu war a mën a muñ, am na nu muy comporté woo ngir mën a comprendre importance su ki mu toog ci kanamam, ak loolu mooy lan, ak lan moo ko indi foofu. Mbokk yi, su yeneen émission, yeneen vidéo, incha Allah daañu faram-fàcce nit ki ci boppam, li muy xaar ci pèlerinage, nit ki nan la war a takkoo ci wàllu pèlerinage, nu ñuy génnee aada ak folklore ci pèlerinage, nu ñu mën a aare nit ki ba mu dem Màkka ba ñëw, nu ñu mën a respecté kàddu, jox ko service bi ñu ko ni moom lañ lay jaay, moom itam mu bañ a laaj service bu ëpp bi nga xam ne moom la jënd. Pourquoi service yu différents yi am ci wàllu pèlerinage, ci wàllu transport aviation, ci wàllu logement, ci wàllu tente, et cetera, et cetera, ba ci sax restauration. Yooyu yëpp nit ki wax na ko xam. Mais bu ko xamee ba noppi nag, bi ci ëpp solo mooy aspect bi ñu dul tuddaale sax yenn saa yi, mooy jaamu Yàlla gi nga xam ne moo tax ñuy wax pèlerinage à la Mecque, bi nga xam ni bu ñu noppee, bu ñu ñibbee, mooy àjjana rek lañ Yàlla di faye. Bu ñu noppee, bu ñu ñibbee, mooy ñu ngi mel ni bis bi ñu ganee àdduna. Bi ñu noppee, bu ñu ñibbee, mooy wane ni deseetuñu benn bàkkaar. Kon ñetti tomb yooyu dafa am solo pour ñu téyewaale ko ci li nga xam ni moo di campagne bu pèlerinage à la Mecque. Jaa ngi jëf mbokk yi ci ànd beeg MMD. Maa ngi dellu soit incha Allah ci yeneen i vidéo. Abonné leen tey like suñu ay vidéo ngir dara du leen ëmp fii ci Màkka incha Allah. Jaa ngeen jëf.